Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir woyal téere bi nga xam ne mooy Abqariyatul Insaan fi iktishaafi ma yaxtawi fil xamaraan. Ñu woyal firi gi ñu ko doon firi ci wolof ngir bëgg mu nekk njariñ loo xam ne ku ci bëgg a jariñu rek mën cee jariñu. Kon ñu tolloon fii nga xam ne mooy li maarifati adadil ayaam allati madat min alchahri al ajamiyi wal Arabi. Waaw, bu fekkee da ngaa bëgg a xam limub bis yi nga xam ne moo jàll, maanaam bis yi jàll ci weeru tubaab lënt la nga bëgg koo xam, wala bis yi jàll ci weeru arab bi lënt la nga bëgg koo xam. Waaw, yoon yu ngay jaar pour xam ko, bunt bi loolu lay jàngale. Waaw, waxsib mudiya ashhurin lil ajami wastasni shahran anta fihi wafhami wastasni aydan yaa axi shahra shubaat minhu li naqsihi wa lazimi nashaat. Maanaam da ngay lim, mooy da ngay wàññi. Léegi dañuy jëkkee weeru tubaab bi, ci misaal weeru tubaab bi bis yi ca jàll yow xamoo ko, léegi na nga bëgg koo xam. Waaw, boobu la ñuy jëkkee. Su boobaa na ngay def mooy da ngay wàññi. Waaw, xam nga weeru tubaab bi laa wax, weeru tubaab bi ci misaal, moo jox ci misaal, fekkoon ne léegi weeru janvier yaa ngi ci, ñu ngi ci weeru janvier. Xam nga fi ne ci misaal ñu ngi ci weer, ban weer lañ nekk sax? Ñu ngi ci weeru octobre. Boo xamul doon ñaata fan moo jàll ci weeru octobre bi, léegi nga bëgg koo xam. Waaw, mooy weeru tubaab bi bis yee ci jàll fàtte nga ko, léegi nga bëgg koo xam nag ni ngay def su boobaa mooy weeri tubaab yi jàll, weeri tubaab yi jàll moom ngay xam nu mu toll. Xam nga fi ne ñu ngi ci octobre, kon da ngay tàmbalee nga naan janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août. Waaw, da nga naan janvier, février moom da nga ko ciy génne, moom la mooy li ma wax fi ci biir. Wastasin aydan yaa axi shahru subaat, weeru février sooy lim doo ko ci boole, ndax moom xam nga matut, maanaam dafa manqué. Waaw, mooy tax ñaare sooy lim duñ la wax nga boole ko ci. Kon boo nee janvier da ngay tëb weer wi topp ci janvier, muy subaat da nga koy tëb, daan ne mars, janvier, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre. Octobre bi nga nekk doo ko limaale. Waaw, kon ñaari weer yooyu nga dul limaale mooy weer wi nga nekk doo ko limaale, weeru subaat te mooy weeru février moom it doo ko limaale ngir manqué gi mu manqué. Waaw, kon su boobaa noonu ngay def, mooy da ngay xool weeri tubaab yi jàll nga wàññi ko ba xam nu mu toll. Boo koy lim nag, boo koy wàññi nag, doo ci boole weeru février ndax dafa manqué, moo tax doo ko ci boole. Weer bi nga nekk nii it ba nga xam fan yi ci jàll moom it booy wàññi doo ko ci boole. Kon ci misaal ñu ngi ci octobre léegi, boo nee janvier, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre. Waaw, xam nga ñu ngi ci octobre, octobre moom doo ko ci boole. Kon léegi day mel ne kon juróom-ñetti weer jàll na, juróom-ñetti weer moo jàll ci weer tubaab bi. Léegi bi nga defee noonu, wax sibxu max ussika thumma al adadu taaxusuhu wafham axi ma unshidu thumma min mudi shahri al Arabi tatraxu adda zaaka wabud taqrubi in qalla maadihi bi xaysu yascubu attaraxu minhu zid tanal ma targabu wa zid salaasina alayhi aw zidi sittina yowman watraxan min adadi wa baada tarxika yakunu albaaqi inda allati udda min assubaaqi maadiya shahri ajamin turidu maarifata almudi ya muridu. Waaw, léegi bi nga xamee limu weer yi jàll ci weeru tubaab bi, comme noonu ma ko waxee léegi ci gannaaw, nga xam ne génn nga ci weeru février mooy weeru subaat, génn nga ci weer bi nga nekkit. Waaw, bu doon ci weeru octobre bi léegi lim nga ko lépp mu toll ci juróom-ñetti weer. Su boobaa nag moom laa wax fii daan ne wax sipp mooy da ngay jël lim boobee, xam nga maanaam mi ngi la jox juróom-ñetti weer, lim boobee di juróom-ñett moom ngay jël nga boole ko ak sa ussu. Waaw, wax nañ ci gannaaw lan mooy ussu, kon jëruñu ciy dikkaat. Léegi nga boole ko ak sa ussu at mi nga nekk.
Soo leen boolee, bu ko defee léegi lim ba mu la jox moom ngay jël, bu ko defee nga daal cay moyen. Waaw, lim ba mu la jox waaw, bu ko defee li nga xamee ne nii mooy maanaam bi nga xamee li jàll ci weeri tubaab yi ba noppi, ci misaal naa ko bu doon ci weeru octobre, weer wi ñu nekk nga bëgg a xam li jàll. Léegi wàññi nga weeru tubaab yi jàll ba xam nu mu toll, génn nga ci weeru subaat te mooy février, ndax moom dafa manqué. Bi nga ko wàññee mu nekk juróom-ñetti weer. Juróom-ñetti yooyee nag léegi moom ngay jël nga boole ko ak sa ussu. Waxoon naa ci gannaaw lan mooy ussu. Waaw, boo xamee nag boo boolee ussu ba ak juróom-ñetti weer yooyu jàll, limu juróom-ñett boobu, su boobaa nag nga jël lim ba mooy wax sippu. Waaw, da ngay lim, mooy da ngay xam na mu toll, nga lim ko ba xam na mu toll. Bu dee juróom-ñett ci misaal nga boole ko max ussik. Waaw, bu ko defee nag sumal adadu topp lim ba mooy nombar ba mu la jox ñoom ñaar bi nga leen boolee, taxuzuhu nga daal di jël lim boobee nag. Léegi nag summa tamit mudi shahril ajab, léegi nga daal di xool nag weeru wolof bi ñu nekk, maa weeru arab bi ñu nekk, la ca jàll ci bis. Waaw, la ca jàll ci bis moom it day fekk nga xam ko, xam weeru arab bi fi ne ci misaal ñun ñu ngi gàmm woon gaaw. Waaw, kon dimanche mooy 12, altine, talaata, àllarba mooy 15, alxamis, ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata. Kon tey la talaata. Waaw, day mel ne kon te tey la 21 ci weeru gàmm. Léegi day mel ne 20 fan kon moo jàll ci weeru arab bi ñu nekk nii. Waaw, 20 fan moo ci jàll. Waaw, léegi nag 20 fan yooyu nga xam ne moo jàll ci weeru wolof yi, weeru arab bi, moom ngay jël. Waaw, moom ngay jël, bu ko defee nga daat koy moyen, maanaa nga daal di moyen lim bu njëkk ba. Xam nga da ngaa jël ussu ba ak la jàlloon ca weeru tubaab ya, bi nga leen boolee xam nam toll. Bi nga xamee nu mu toll, ñu ne la loolee nag ngay jël nga daat koy ote, maanaam nga daat koy moyen ci li jàll ci weeru arab bi. Waaw, xam nga nee naa 20 fan moo jàll ci weeru gàmm. Waaw, su ko defee nga daat ko cay moyen, maa nga daat ko cay ote, dagg ko ca daal. Waaw, 20 fan moo jàll. Waaw, léegi bu fekkoon léegi xam nga ussu bi, xam nombre weer yi jàll te mooy juróom-ñett, nga ko boole ussu bi. Waaw, léegi nga daat koy moyen ca la jàll ca weeru arab wa. Su fekkee léegi weeru arab boobee la ca jàll dafa néew, nga xam ne mënoo ko caa moyen. Waaw, xam nga ci misaal bu fekkee nee naa la 20, soo xamoon ussu bi, xam nombre li jàll ci weeru tubaab bi, loolu moom xam naa ko ndax wax naa la ko léegi, mooy juróom-ñetti weer. Léegi nag boo xamoon ussu bi, ussu jëmi at mi, nga boole leen ci misaal mu nekk 25. Xam nga 25 mënoo koo moyee ci 20, ndax 20 mooy li jàll ci weeru arab bi ñu nekk nii. Waaw, mënoo ko ci moyee. Waaw, mooy in qalla maadihi, bu fekkee la jàll ci weeru arab bi dafa néew ba tax, waaw, bi xay su yasubu at tarxu minhu, ba tax mënoo ko caa wàcce, mënoo ko caa ote, mënoo ko caa génne, mënoo ko caa moyee. Waaw, kon su boobaa zid mooy da ngay yokk lim boobee. Waaw, mooy wa zid salaasina alayhi, mooy da nga koy yokk ba mat fanweer, wala boog nga yokk ko ba mat 60. Maanaam toujours rek mën nga yokk ba mat fanweer ba 60 daal, waaye 60 moom du ko weesu. Waaw, comme ci misaal bu fekkee bi nga boolee ussu bi ak la jàll ci weeru tubaab ba, bi nga leen boolee léegi dalaa jox 25, te li jàll ci weeru arab bi bi nga ko xoolee léegi 20 dong la, xam nga kon dafa néew. Su boobaa da nga yokk 20 yooyu, mooy da nga ko yokk ba fanweer. Fanweer nag boo ko defee, su boobaa da nga mën a jël 25 yi nga xam ne mooy li jàll, juróom-ñett yi mooy li jàll ci misaal. Dama lay jox misaal rek, mooy li jàll ci weeru tubaab bi, weeri tubaab yi jàll. Waaw, bi nga limee limu, bi nga limee weeru tubaab yi, waaw, nombre ba mu la jox ak usbu ba nga ko boolee, léegi mu nekk 25. 25 yooyu su boobaa da nga ko mën a ote ci fanweer yi. Waaye bu njëkk mënoo ko ci woon a moyen, ndax 20 ak 20 rek la woon. Waaw, te 20 mënoo ci génne 25. Boo ci génne 25 moom xam nga day daal di, waaw, dëgg 20 mënoo su cee génne 25. Waaw, kon léegi da ngay yokk 20 yi ba mat fanweer. Su boobaa da nga ci mën a génne 25.
Wala nga yokk ba mat 60. Moom daal mi ngi aju ci kemtalaayu lay tax nga mën ko caa génne rek. Waaw, moo tax wasit salaasina Ali mooy da nga ci yokk 30. Waaw, wala nga yokk ci 60, mooy moom daal mën nga cay yokk ba mat fanweer bu la neexee, wala mu ëpp fanweer, loo ca mën a yokk rek su boobaa da nga cay yokk rek. Waaw. Mën nga caa teg fanweer, mën nga caa teg 60. Waaw, lu mu ci mën a doon baax na, waaye su boobaa nag léegi nga dog caa génn nag lim boobu mu la wax noonu, mooy bi nga boole us bi ak la jàll ci weeru tubaab bi nga dog ko caa moyen. Soo ko ca moyen nag léegi nag la ca des, waaw, la ca des su boobaa mooy daal di doon la jàll ca weeru tubaab boobu nga xam ne bëggoon ngaa xam la ca jàll. Xam naa lu compliqué la, waaye boo ko teeloo rek da nga xam li ma la bëgg a wax. Léegi daal pour ma tënkalaat la ko, su fekkee da ngaa bëgg a xam li jàll ci weeru tubaab bi ñu nekk nii, ni ngay def mooy da ngay xool li jàll ci weeri tubaab yi. Waaw, ci misaal boo doon jamono ji ñu toll nii ñu ngi ci weeru octobre, nga daan ne kon janvier moo jàll, février doo ko ci boole ndax moom dafa manqué, doo ko ci boole. Kon boo nee janvier, mars nga ci teg muy ñaar, avril, mai, juin, juillet, août, septembre. Octobre bi nga nekk nii nga xam ne moom nga bëgg a xam li jàll ci moom ci ay fan, moom it doo ko ci boole. Waaw, weer bi nga nekk doo ko ci boole. Kon day mel ne bi nga wàññee weer yi juróom-ñetti weer la la jox. Juróom-ñetti yooyu nag lim boobee moom ngay jël nga boole ko ak us yow sa us. Waaw, jëmmi at mi nga nekk ab usum, fekk na waxoon nañ la lan mooy usu, waaye day fekk comme da ngay jàng da nga xam lan mooy usu. Waaw, léegi nag boo ko boolee usu bi te mooy xalxalis bi, boo leen boolee nga daal di xool nag li jàll ci weeru arab bi, weeru arab bi nga xam ne moom lañ nekk. Ci misaal ñu ngi ci weeru gàmmu, 20 fan moo jàll kun ci weeru gàmmu, ndax tey la 21, kon 20 moo jàll kun. 20 yooyee nag nga daal cay moye lim boobu mooy usu bi, usu bi nga boolee usu bi ak la jàll ci weeru tubaab bi. Waaw, ci misaal xam nga li jàll ci weeru tubaab bi moom juróom-ñett la ma à peu près, bu fekkoon ne usu bi juróom la wala juróom-benn la. Waaw, léegi da ngay jël juróom-benn wala juróom yooyu nga dolli ko ca lim ba mu la jox, su boobaa moom ngay moye ci 20 yi. Léeg-léegi nag lim ba mu lay jox boo boolee usu bi ak weeru tubaab yi jàll, mën na laa jox lim boo xam ne mooy ëpp li jàll ci weeru arab bi. Waaw, su boobaa nag na ngay def mooy da ngay yokk loola, mooy da nga cay dolli maanaam fanweer wala nga yokk ca 60. Waaw, moom daal da nga cay yokk rek. Waaw, mën nga caa dolli fanweer wala mën nga yokk ba mat 60, ndax loolu mooy tax nga mën caa moyen la ca bëgg a moyen. Waaw, boo ko yokkee nag léegi, boo ca yokkee fanweer léegi nga dog caa moyen nag lim boobu nga xam ne nii moom nga téye woon te mooy usuba ak la jàll ci weeru tubaab bi. Soo ko ca moyen nag léegi la ca des nag su boobaa xamal ne loolee mooy la jàll ca weeru tubaab boobu nga xam ne moom nga bëgg a xam la ci jàll. Waaw, su boobaa da ngay daal di xam kon li jàll ci weeru octobre wi. Noonu rek lañ koy defee. Waaw, kon xam naa ñu yemale foofu band bi ndax mu gën a leer ci kiy déglu mën koo toppaat, ndax bu ñu andiwaatee beneen bi ci des mën naa xaw a lëj tuuti, beneen band bi ñëw ñu doog caa leeral beneen ba ci topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.